Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Dama lay def ni jàppal na pa, jàppal na pa, mel ni benn jën bu ñu jàpp na pa.
Xanaa xamoo jàpp bu may way ci côté bi moom mooy fecc nii may teg nii, gars yi taxaw filmé teg ci gét.
Di ci get Ngaaka di ci teg rap di ci set, mu mel ni ket kanet booy kub di ket Ngaaka Blindé teg ri mi mel ni li ket daf koy teg ci pet, yàgg naa koy teg ba doo ko dégg nga dana toog di ket.
Kon gis nga booy, gaa yaa ngi taxaw nii di apprécier tey Géejawaay foog mu yëngu nii, gaa yaa ngi nii yor ay Samsung, ay iPhone, gel bu ma ci fekk bala maa ñibbi nga may ma iPhone.
Mais Sidi, gisoon naa la nga ni génne Sambata, gisoon naa la yàggaay ngeen di way naan ça me va, mais boo leen gisaatee ne leen Ngaaka nee na ça ne va pas. Freestyle soo ko déggee dama lay jàpp yóbba
ci le 2 décembre Ngaaka fii dina yëngu, mais ah wow, gis nga booy, le 2 décembre Ngaaka nee na ko teg la ci potu sambre, dafa mel ni maa ngi nii di benn bépp si si di leen ci teg booy ci taxi booy, mais fan laay gisee booy man taxi dama teg sama rock gars yi di def put your hands up, put your hands up,
Hey, put your hands up, yo, put your hands, put your hands.
put your hands up, Fii la Géejawaay fi ne ragal du fi daago, am nañu Sa Thiès, Balla Gaye, Lac de Guiers ak Gouye Gui.
Am nañ Samba Laobé, am nañ benn Bébé Balla, am nañ benn ay kan ak kan kaay ma Balla.
Am nañ Gackou 2, am nañ fi booy benn Sidi, am nañ Ndeye Gueye, mais nag am nañ fi benn Thiat Seck.
Am nañ Thiat Seck, waaye am nañ tamit Sidi Diop, am nañ Père Mbow, am nañ ay gars yu gëm waar di job.
Am nañu Matadi.
Matadi.
Ne am nga benn Ngaaka, am nañ Fou Malade, dafa mel ni ak If
Sidi, am nañ Malick Gakou ba pare am Ahmed Aïdara, am Lat Diop, am ay ponkal ay xam nga ci dara.
Neexul ba neexul, mais banlieue bi fenn Géejawaay waay, Géejawaay fii gars yi ñëpp a waay.
Waaye ni Géejawaay Sidi ay waay, ñun dañoo aay, nañu Yàlla lafal cat waay, bilaay ñun dañoo grand
Fii la ñu fooye, fii la ñu màggee.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.